Ngom ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. Salaamaaleykum Barthélémy.
Waaw, El Hadj la de, jërëjëf ba El Hadj Babacar Fall, ñu ngi lay gërëm mbokk yi te gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi li ci gën a fës, Kilifa ak Simon Kouka tey la ñu leen di atte ci li ñu leen di toppee jëm ci trafiqué ay visa. Tey ji it la attekat bi di déglu député bi di Cheikh Bara Dolly. Lu ñu koy toppee moo di xotti war may njiitu réew mi. Banqaasu SUTSAS ga ca Thiès fi mu matt ba léegi yàbbeegu ko. Ci alxames gi la ñuy tàmbali gréewum 2 fan. Li ñuy sàkku mooy ñu libéré seeni ñooñ yi ñu teg loxo gannaaw lakk ga amoon ca hôpital bu Tivaouane. Lu ëpp 100 ay Sénégalais ña nga bloqué ca aéroport bu Tunis. Dañoo bëgg a ñëw fii ci Sénégal waaye amuñu vol te gisuñu ku ñu waxal bu moyee ñun ñi ñu jokkool. Tàggat yaram des ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Xibaar aada yi Ana Rocha, li ci yéene kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu bi. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Aliou Ba moo féete ci machine yi. Ñu tàmbale kook Kilifa Simon Kouka ak Thierno Amadou Diallo. Niki tey jii la ñu leen di àtte ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Li ñu leen di toppee mu di escroquerie, association de malfaiteurs, corruption, tentative de faux dans un document administratif. Lépp a ngi jëm ci li ñu leen di tuumal ne trafiqué ay visa. Ci fàttali nag, ñoom ñett ñooñ ñëpp dañuy comparaître libre ndaxte amoon nañu fi liberté provisoire ba ñu bàyyi génne woon leen kaso. Tey jii ñu war a dellu ci kanamu attekat bi ngir tontu ci li ñu leen di toppee. Keneen it di député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly, doyen des juges dina ko déglu niki tey ji ci alxames gi. Moom député bi nag, li ko dalee 10 fan ci weeru juin ba léegi mu ngi ci kaso bi. Lañu koy tuumal moo di diffusion de fausses nouvelles, diffamation au préjudice du président de la République, maanaam daal ci gàttal xotti wooru may njiitu réew mi. Ñu wax ci braquage bi nga xamante ne dañu ko defoon ci dépôt matériel bu bus rapide transit di projet ba fële ca Gàddaay nekk ca Géejawaay. Woto bant fa sàccoon nag gis nañu ko de ki démb si guddi. Am na kenn koo xamante ni teg nañ ko ci loxo, ña ca des ñu ngi leen di wër ba tey. Omar Mbow.
Pick-up bu weex immatriculé DK 88 18 série BM bi nga xamante ni moom la ñu sàccoon ca dépôt matériel, daal dinañ ko gis ci Njaay Xiraat, di ab dëkk bi nekk ci département bu Rufisque. Waaye daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy braqueurs yi, ba léegi kenn gisu leen, di xamle suñuy source. Waaye vigile bi nga xamante ni moom la defkatu ñaawteef yooyu te seen lim toll ci juróom nag fekk ci bërëb bi mooy suspect numéro 1 bi. Suñuy source daal dina xamle ne itam caméra surveillance yu nekkoon ci base chantier bi dafa yàqu, tax nag enquête bi métti lool. Ci fàttali, dépôt jumtukaay travaux bus rapide transit nag daal dinañ ko attaqué ci guddi talaata jàpp alarba. Ci bile braquage nag daal dinañ dégg ay tiiru fetal ci bërëb bi. RFM Gàddaay, Omar Mbow.
Coow li nga xamante ne moo wundu li ñu ne dañu expulsé ay étudiants yu fekk baax ca Ziguinchor ci nekk fii ci université bu Ndakaaru ci seeni immeuble. Mairie bu Ziguinchor daal dina andi leeral ci accusation yooyu lee. Mairie ba dafa ne daal de manipulation la, ne bailleur bi ci boppam mosul wax lu ne mel. Ki nga xamante ni la ñu ne moom moo wax ci turu maire bu Ziguinchor xibaar na ne daal dañoo bëgg a jox étudiants yi ay bourse, mu di motuwaay yoo nga xamante ni daal wala boog bourse yoo xamante ne dana tax nekkinu étudiants yi gën a ñoŋ fii ci Ndakaaru. Basirou Koli, kenn ci adjoint yu maire yu Ziguinchor, ñu teewlu ko ci.
Étudiants yooyu noonu dañ ñoo jege si woon, ñu ne ñu mairie bi fi nekkoon amel na bailleur bi nangami million, foog ngeen gis ak sa monsieur le maire, comme ça ngeen réglé ko ndax ñun sonn nañ. Bu ñu ko waxee ci lañ dem waxtaan ak bailleur bi. Bailleur bi nee nañu fii de ba fii ñu toll ni amul benn dette boo xam ne mairie bi amel na leen. Ci laa woo jeunes yooyu, ma ne leen: mais yéen, bailleur bi nee na kenn amelu ko dara, lan moo xew? Ñu ne non, il s'est trouvé que il y a une bonne volonté, ñu ñëwoon jox ñu 5 millions. Léegi ñun dañoo bëggoon mairie bi remboursé ñu. Ñu wax leen ni ñun méthode boobu duñ ko doxee. Man maa waxtaan ak ñoom, indi leen ba ci kanam monsieur le maire, ñu toog waxtaan, mu wax leen lu leer. Ma ne leen lii mënuma ko. Ci lañ dem, ñëpp dem, ñu jox ñu benn projet de lit superposable. Maire bi ne léegi dina xool, moom sax lañ doon étudier, dina xool nan la koy liggéeyee. Ci loolu ñu jékki saa gis jeunes yi génn di def front, def seen point de presse. Am na yu bëri yu ñu dégg ñoo xam ne seen i nit sax ñoo ñu woo dinañu di ñu ko wax, ay agissement yoo xam ne am na fa moon ni réellement am na lu nekk ci ginnaaw, politique mu ngi ci ginnaaw. Ñu woowaat bailleur, ñu ne ko: ah bailleur, dégg nañ ni jeunes yi ñu ne yaa leen menacé d'expulsion. Démb démb le maire woo na ko, mu ne moom il n'a jamais proféré de menace d'expulsion vis-à-vis de ses étudiants. Donc lii ban pratique la? Mën nañ jàpp ni manipulation pure et dure. Le maire a décidé lépp li nga xam ne mooy Location bi ñu doon fayal étudiants yi nga xam ne ñoo nekk Dakar, du ñu renouveler contrat bi au mois de novembre. Ñu ni nag loo xam ne remplacer ko, loo xam ne lu gën a pertinent mooy étudiants yi nga xam ne ñoo gën a soxla ndimbal, ñu jox leen ay bourses d'études.
Bassirou Koli, kenn ci ñi ñu toftal ci Ousmane Sonko, di maire ab Ziguinchor. Lu toll ci 10 ministère, liggéeykat yu nekk ci 12 ministère ñoo taxawal benn collectif. Démb nag ñu doon dajeek taskatu xibaar yi ci makkaanu CNTS. La ñuy ñaawlu daal moo di bi beddi gi ñu leen beddi ci yokk gi ñu defal ñiy liggéey ci administration publique. Abdoulaye Diallo.
Agent yi bokk ci collectif bu ëmb ñenn ci liggéeykat administration publique bi, lu ñuy ñaawlu mooy ñàkk respecté bi nga xamante ni gouvernement bi amal na ko ci yokkute seeni payoor. Oumar Dramé, nekk secrétaire administratif bu syndicat des travailleurs de la pêche, moo yor seen kaddu.
Dañoo am loo xam ne daf ñoo naqari. Mooy lan? Président de la République dafa waxoon ci ay communiqué yu bëri à travers conseil des ministres ne administration sénégalaise maanaam dañuy yokk seen ndàmpaay. Ñëpp nag annoncé woon nañ sax somme bi gouvernement bi ñu voté woon ko ci LFR bi passé, mu toll ci 120 milliards.
Yokkute boobu nag, liggéeykat yi ñëpp ñoo ci war a gis seen bopp, waaye kii di Oumar Dramé, lu mu xalaat mooy ñoom dañ leen fàtte ci mbir mi. Mu nekk li nga xamante ni mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax.
Ba loolu amee au mois de juin, ñun dañoo am mbetteel. Mbetteel bu ñu am mooy dañoo gis ne agent yu nekk ministère de la santé ak enseignants yi ak secrétaire d'administration yi ak administrateur civil yi, ñoom ñoo am yokkute, alors que ñun ñii donc amuñu dara.
Mu nekk ab injustice bi nga xamante ni ñii di waa collectif des agents de l'État ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax.
Loolu dañoo gis ne du yoon. Moo tax ñun nag dañoo jël suñu décision après concertation ak 12 ministères yoo xam ne ñu ngi fi jàmmaarloog ak état bi. Bugguñu yegg fenn ak état bi. Lu ñuy ñaan mooy état bi suñu déggee mu woo ñu, ñu toog waxtaan pour jéem a indi solution par rapport ak dysfonctionnement bi ñu noté.
Lu mooy loolu, dinañu dem grève ngir rek ñu mën a am lu ñu bëgg.
Ñeneen ñooy ñaxtu moo di ndaw ya fekk baax ca ginnaaw raay. Ñoom nag seen maire ba la ñuy joxoñ baaraamu tuuma ni daal na mu yoree suuf sa, na mu koy caxat-caxatee, dara leeru ca. Collectif bi di Ginnaaw Raay la dëkk ne ñu nag li ñuy gën a ñaawlu moo di suufas mairie ba, suufas commune ba ñu jël di ko jox ci ay privé, fekk na conseil municipal bi toogu ci ba joxe ci ndogal. Ñoom sax ne ñu déposé nañu benn plainte ca OFNAC jëme ci kaw maire ba ca boppam di Abdoulaye Diop. Collectif Ginnaaw Raay la dëkk ñu ngi woon ci ndaje taskatu xibaar yi démb, ndongo ka.
Li desakus néew ci ab suuf ci Ginnaaw Raay Sud nekkul naka lu ñuy caxat-caxatee. Waa collectif Ginnaaw Raay laa dëkk di artu naka maire bi ci anam gi mu yoree naka gile suuf.
Maa ngi tudd Ngagne Gueye. Piste 1 dafi jaaroon ak piste 2, ñu jël ay nit toj seen i kër, dédommagé leen, yóbbu leen ci yeneen i gox. Mu des ay espace, population bi commencé soufflé. Comme que léegi am na ay espace, ay poche ndaw yu fi des. Poche yooyu xëy na dinañ ci mën a am ay espace public, mini terrain de foot wala lépp loo xamante ni commune da koy soxla, wala ay terrain de basket. Mais à notre grande surprise, ñu ngi gis terrain yooyu ñu ngi jël di ko jox ay promoteur privé. Ñenn ñu commencé di tabax. Ba ñu gisee loolu, ñu dem ci ki nga xam ne mooy le maire de la commune de Guinaw Rails Sud, ñu bind ko lettre, posé ko ay question, mais tontuwul ci suñu bataaxal boobu ba léegi.
Waa collectif Ginnaaw Raay laa dëkk ni anam gi nu yoree suufu commune bi naka du lenn lu ci leer, te li gën a ñaawati moo di façon bi ni koy joxee naka ay promoteur immobilier, ndax du lenn lu ci dëppook yoon.
Tey ki nga xam ne jot na commencé tabax, nee na mi ngi ko joxee autorisation précaire révocable la. Te tey ku ne xam na ni buñ la abalee amoo droit tabax en dur, def fondement, def chaînage, def terrasse ba bëgg a yëkkati étage carreau. Kon loolu dafa tey xel. Te bu abalee amul droit abal tant que amul délibération conseil. Te ci information yi am, conseil yi jàll def ñu benn délibération jox kenn suuf. 25 quartier moom Guinaw Rails, si je ne me trompe pas, quartier boo dem am na ay portion yu fa nekk.
Ñoom yi la gone yi Ginnaaw Raay Sud ni nag duñu yem kese ci ay wax, ndax dañoo fas yéene jël mbir mi nag yóbbu ko ci kanamu yoon.
Bind nañ lettre ki nga xam ne mooy le sous-préfet de Dagoudane, def ampliation commissaire de police bi. Teewul loolu ñu bind DSCOS, dem nañ ba bind président de la République, def une plainte tamit à l'OFNAC, di xaar yooyu noonu mu am suite.
Waa collectif Ginnaaw Raay laa dëkk ni nag daanu yëglu ba ñëpp xam nag li xew ci seen commune, ndax am na ci doxu ñaxtu boo xamante ni ñi ngi koy waaj fii ak ay bés yi nu dëgmal.
Incha Allah après Tabaski, bu fekkee ni fi ñu toll lañ toll, ñu ngi waaj incha Allah marche.
Waa collectif Ginnaaw Raay laa dëkk ni bi la yoon nag xanaa meeru commune bi dina génn indi ay leeral ci li nga xamante ni moom la ñu koy laaj. Ndongo ak Ginnaaw Raay Sud, Rajo Futurs Médias.
Maire ba ca boppam di Abdoulaye Diop, jokkoo nañu ak moom lu bari yoon, waaye du benn yoon bu mu ñu wuyu. Ñi nga xamante ni nag ñoo di ñiy dundee laago nekk ca Kolda mer nañu lool, ndaxte dañ leen boolewul ci cash transfert mu di initiative njiitu réew mi ngir jàppale ko njabootu ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. Loola tax ñu ne mere nañ lool ministre de la santé, ndax moo leen ci waroon boole ci liste ba te dugalu leen. Dem nañu sax bi sàkku ci moom ngir mu tekki ndombol tànkam nu mu gën a gaawee, te it ñu dugal leen ci registre national unique.
Abdoulaye Diallo.
Way laago yu Kolda ñoo mer bay futu, mere ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu koppar yi nguur gi doon joxe te jaarale ko ci cash transfert. Ngir fësal seeni naxar, dañoo takk ay sagar yu xonq, ndaxte kenn ci ñoom jotul ci yooyu koppar yi ñu jagleel aji néew ji doole. El Hadj Sané moo yor seeni kàddu.
Amul benn handicapé buy jot ci cash transfert bi, maanaam registre bi handicapé bokku ci. Donc tey ñu ngi këru handicapé di wone askanu Sénégal suñu métit.
Ñoo ngi réclamer démission wu ministre de la Santé et de l'Action sociale.
Madame le ministre de la Santé, askanu handicapé say njaboot lañ. Kon tey boo yëgee ni yëg nga ko sax te ñun bokkuñ ci, yaa ngi ne tekk. Conseil du président de la République Aïssatou Cissé, boo doon xelal Macky Sall nekkaloo fa sa bopp. Kon tey ñun askanu handicapé dinañ doon bokk ci registre national unique. Defu leen ko, donc seen démission war na leen. Su ngeen ko defee war na leen, su ngeen ko deful war na leen. Kon askanu handicapé Kolda kontaanu ci yéen te seeni njaboot la ñu bokk.
Ñoo ngi rotal ay kaddu jëmale leen ci njiitu réew mi ngir sàkku mu fajal leen seeni biile naqar.
Président Macky Sall, donc tey ñu ngi lay ñaan nga fexe ci bés boo jotee suñu bataaxal bi, ci seconde bi nga génnee décret conseil des ministres ne bés ni ki tey askanu handicapé, askanu village de reclassement nañ leen a sotti ci registre national unique. Registre bi dafa màgget.
Fii ci Kolda bare na ay nit yi naqarlu seeni ñàkk a jot ci seeni koppar te seeni tur nekk ca liste bu ci ñi ko yelloon. Naka noonu pour way laago yu village de reclassement bu Kolda, ci seeni kàddu kenn ci ñoom jotul ci ndimbal bi ni mel la. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi, lu ëpp 100 sénégalais ña nga bloqué ca aéroport bu Tunis. Dañoo bëggoon a ñëw Sénégal, wala boog dañoo bëgg a ñëw Sénégal ngir passé fi fête Tabaski bi, waaye nag amuñu vol te gisuñu kenn ku ñu waxal bu moyee ñun ñu ñu jokkool. Mamadou Lamine Ndiaye moo yore seen kàddu.
Waa, Yàlla dogal na nag defuñu dara. Comme ni ñu xamee sénégalais, dafa am benn compagnie bu ñuy tuddee Tunisair, mooy compagnie dëkk bi. Chaque année bu ñuy dem vacances moom la ñuy jël. Ñuy dem Sénégal aussi tamit bëgg nañ di ko jël bu ñu nekkee fii, même ba ci waa Europe, France ak Italie. Yàlla dafa dogal ñoom ñu am problème, sans autant ñu informer les passagers pour wax leen seen problème c'est quoi exactement. Bu annulation vol amee, ñu expliquer leen ko. Annulation de vol yi mi ngi tàmbalee depuis samedi bi passé, xaw ma vendredi, parce que am na passagers yu ñëwoon waroon dem te demuñu. Waa France yi nga xamante ne nii ci compagnie bi lañ jëloon, ñoom ñëpp dañ leen fi indi ak waa Italie, boole ko passagers yi nga xamante ne ñooy passagers sénégalais yi nekk ci dëkk bi waroon a ñibbi, ñu waroon leen wutal vol à partir de le 2, vol amul. Pare en même temps di continuer di jaay billets yi, c'est-à-dire nombre bi di gën di yokk, ñuy jógee ko Europe di ñëw di gën a yokku si te vol amul. Yàlla dogal bi le 2 jàllee, le 3 ñi waroon a dem demuñu, le 4 amaat ñu informé tamit ne dañoo war a dem, demuñu. Nombre boobu yëpp di ñëw aéroport.
Actuellement ñaata ngeen?
Actuellement nii mat nañ plus de ay 100 et quelques, normalement 100 et quelques. Dañoo bëgg a ñibbi Sénégal. Ñii seen famille la ñuy seeti, ñii seen i jabar, ñii dañoo feebar ñëwoon fi doon faju si. Démb nag lañ ñu indil ay problème biir aéroport parce que dañoo revendiquer suñuy droit. Ñu commencé di xeex ak ñun, indi ñu fa ay policiers yoo xamante ne nii jox leen ay ordre ñuy tuure. Vidéo yaa ngi fi, ay am ay preuve.
Léegi actuellement fan ngeen nekk nii?
Actuellement nii ñu ngi ci benn hôtel bu ñuy wax Regency, mi ngi nekk Gammarth ci Tunis.
Léegi loo leen bëgg?
Li ñu bëggoon moo ñu dimbali ñu. Ñu ngi génnee actuellement nii hôtel bi pour yóbbu ñu aéroport, te à chaque fois noonu la ñuy def. Saa bu ñu demee aéroport duñ fa fekk vol boo xamante ne nii dañ koy mën a jël pour dem. Dagg nañ suñu ticket ba pare.
Kaddu yi Mamadou Lamine Ndiaye yore ci turu sénégalais yooyu bloqué ci aéroport bu Tunis, Serigne Saliou Seck la doon jokkool. Banqaasu SUTSAS ga ca Thiès fi mu mat ba léegi yàbbeegu ko. Ci alxames gi la ñuy tàmbali grève 2 fan. Li ñuy sàkku nag mooy ñu libéré seeni ñoñ yi ñu teg loxo gannaaw lakk ga amoon ca hôpital bu Tivaouane. 13 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Fitna gi ñu nemmeeku ci langue politique bi fii ci Sénégal fekk ñuy waajal ay élection tax na nag Collectif national yi yëngu ci wàllum jàmm daal di jóg ngir waxtaan ak askan wi, waxtaan it ak mboolem ñi saq seq géewu politique bi. Ci noonu sax la demoon daje xalif général des Mourides Serigne Modou Niang mi yore kàdduk collectif bi ci njiital Serigne Modou Kara Mbacké. Mu ngi sàkku ci mboolem askan wi, mboolem ñi seq langum politique ngir fitna gi daal ñu teg ko ci gannaaw, su ko defee réew mi mun a ne ci jàmm. Hamidoune Diop bokk ci collectif googule, ñu teewlu kàddu yi mu dénk Papa Balla Gueye.
Dañuy gis ne way politique yëpp ñaare boo leen xoolee sax ci plateau yi ak seen manifestation yi, li ëpp ku nekk da ngay xëcc sa camp. Te am na nit ñoo xam ne itam politique guñ, dañoo bëgg jàmm. Ñooñu itam kon kan moo war a wax ak ñoom ngir wax leen lu dugg seen nopp? Mooy ki nga xam ne dox ci diggante ñaar ñooñu ngir indi jàmm, woon leen ne kat mbir kenn mënu ko am, lépp luy am ci àddina day fekk jàmm am ba noppi. Ni ko Sëñ Tuubaa sax gis nga noonu la daan signé: wasalaamu ala man ittaba al huda. Loolu nag yaakaar naa ne ak njub dëgg nag mooy tegu ci yoon, am programme, xam li nga bëgg te di ko wute jàmm. Loolu mooy wàllu doxalin. Ndax mi ngi waajal tournée nationale boo xam da koy def ci mboolem kër diine yi, kilifay diine yi. Looy wax ci dëkk bi ñoom nga ci jiital. Ginnaaw bi Cheikh Mamadou Mountakha jàllee, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Li ci des mooy parti yi nga xam ne ay parti politique la, ñu ngi démarché ngir mu ngi leen di recevoir pour di waxtaan ak ñoom ci idée. Dëgmal nag journée boo xam ne da koy def bis lëmm boo xam ne ni bisu jàmm rek lay doon. Nga xam ne ni day woo ñi ñëpp, même parti yi nga xam ne sax daawuñu toog ci taabal waxtaan, da leen di invité ñu ñëw toog ñu waxtaan ak askan wi ci dal, xamal leen ne lu ne mën naa am waaye day fekk jàmm am ba pare. Loolu yaakaar naa bokk na ci activité am, waaye bala ñoo yegg ci journée boobu, jéego yim njëkk a dëgg a def mooy toog ak parti politique yi, njëkke ko ci kilifa diine yi, borom xam-xam yi, ñi nga xam ne ñoom parti sax te politique guñ, ak nit yi jàmm ak société civile bi, ñëpp ñëw toog lënkaloo ko ak borom xam-xam yi xam mëne su leen a tudd ci micro bi. Su ko defee bu ñëwee ñu àndandoo dox jëm ci waajal bis boobu nga xam ne bisu jàmm la.
Ñeneen nit ñu amee njàqare gannaaw tension bi ñu nemmeeku ci langum politique bi, mu di Plateforme des femmes pour la paix en Casamance. Ñoom nag dañu gis liiru mandat ni xee ba baaxul, tax na ñu war ko fànq na mu gën a gaawee. Ci noonu sax la daal di la soxna yooyu daal di jël dogal ne dañoo bëgg a dajale ñëpp, mu di acteur politique ñi fa tey si société civile bi ba ci ay influenceurs, waxtaan ak ñoom, rawatina ci processus électoral bi, ngir élection yi mun a am ci jàmm ak salaam. Ndeye Marie Diédhiou Thiam mooy présidente conseil d'administration Plateforme des femmes pour la paix en Casamance. Ñu teewlu kàddu yu mu dénk Lamine Ba.
Tey jii dañoo dajaloo politiciens yi, muy képp koo xam ne dañ leen investir ci liste politique yi, boole ci organisation société civile, oo ci ay jeunes, oo ci ay leaders d'opinion, pour que ñu toog ñu waxtaan ci mbirum élection yi di ñëw. Ndax lii ñëw kat daf ñu xala jaaxal. Ñu ne nag il faut que ñu toog ñu waxtaan, ndax ñun kat suñu région, 40 années de conflit armé, waruñoo te cee tegati leneen dul violence, lu jëm ci violence. Ndax nañu liggéey ñun ñëpp tey pour que jàmm dellu si ci biir Casamance et que vraiment cohésion sociale bi mu doon loo xam ne dafay dëggu ci biir région bi. Donc ci la ñu organisation yi, foofu la ñu jëm. Dinañu def analyse situation bi, te ku ci nekk ci ñoom danañu jël engagement fii ci biir assises yi, mën a engagé wu pour travailler pour le retour pour des élections transparentes. Ñi ñu gën a ciblé, ñoo xam ne ñu ngi ci liste yi pour doon ay député suba. Ñoom la ñu sant ki meeting yi ñuy def ñu mën cee wax waxum jàmm, ñu ci am ay comportement de paix, ñu am ay comportement de paix, ñu wonee ne kat ñoom ñu ngi ci ay élection, comme ni ko kenn doon wax léegi, élection benn fan rek la, mais li am importance mooy suñu dëkk, mooy li ñu bokk ñun ñëpp, muy Sénégal, muy Casamance, ñu liggéey pour que jàmm dellu.
RFM Sport.
Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne, asalaamaaleykum Cheikh.
Waaleykum salaam wa rahmatulah Barthélémy Ngom. Dañu koy daal di door rek wàllu basketball ak xibaar bu ñeel équipe nationale bu basket ci wàllu góor ñi. Ka doonoon seen entraîneur di Boniface Ndongo daal nañu tekki ndombal tànkam ni ki démb. Fédération sénégalaise bu fo basket moo daal di jël kon bokk gile dogal gannaaw tournoi bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ci Alexandrie ci Égypte te jëm ci wàllu qualification Coupe du monde 2023. Fàttali nag Sénégal daf see daal di am ñaari défaite ak benn victoire, waaye la tax ñu daal di tekki ndombal tànk ki nga xamante ni moo di Boniface Ndongo moo di fédération bi dañoo gis ni bokkoon na ci ñi nga xamante ni daal dañ doon ñaax gune yi daal ngir ñu amal taxawaay bi nga xamante ni maanaam daal gënul lii di fédération sénégalaise bu basketball. Te fédération sax gis na ni gannaaw ba mu tabee Boniface Ndongo, jafe-jafe bu amee dafa di yoon mu daal di ñu waxtaanee kook lii di bureau exécutif bu fédération sénégalaise bu basketball. Waaye doxalin ko nga xamante ni moom Boniface Ndongo daal naka def moo tax kon bokk fédération daal di jël dogal gu ni mel. Nee nañ nag ki nga xamante ni moo di Desagna Diop boo moyul moom moo koy daal di remplacer ci bopp équipe nationale bu basket bu Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel jigéen ñi, ca Maroc lañ koy daal di amal. Sénégal nag ma nga ca poma daal di qualifié ci wàllu quart de finale gulet, waaye bëgg ñu fa yem. Lañ bëgg nag moo di fexe ba qualifié demi-finale, ndax bu ñu qualifié demi-finale danañu bokk ci Coupe du monde bi nga xam te ni danañ ko daal di amal ci atum 2023. Ñu ànd seeg Youssouf Badian di suñu ndaw bu njebal foofu la ca Rabat ci Coupe d'Afrique des Nations féminines.
Ambiance bu bàyyeeku ci séance de décrassage ginnaaw qualification historique bu Sénégal ci quart de finale. Liggéey bi ñu door ay atangi nii moo mujj am pay, suñu sukkandikoo ci ki ñu dénk footballu jigéen ñi ci Fédération sénégalaise bu football, Seyni Ndir Seck.
Lu ëpp 3 at a ngi nii ñu ngi nekk di liggéey ak xale yi. Tey jii nii Yàlla def nañu am résultat bi. Donc c'est juste pour wax leen ne àddina doo gëmee benn affaire, da nga ciy nekk nga liggéey. Boo liggéeyee rek di nga am résultat, parce que suñu liggéeyul woon du ñu yegg fii nii. Déjà commencé par les éliminatoires, amoon nañ adversaire bu coriace muy woon le Mali, mais c'est parce que dañoo teel a commencé liggéey bi. Loolu moo ñu may doole, may ñu kantan ba ñu mën a egsi fi ñu egsi tey.
Mbébét bi gaynde yi amoon ci ndoxteel bi mat na, waaye Sénégal am na yeneen mbébét yu gën a rëy.
Ñuy ñëw fii nii, dañu waxoon objectif bi njëkk mooy woon ñu jàll premier tour.
Te jàll nañu premier tour bi, ñun gëm nañ ne lu ne mën na xew. Donc ñu ngi nekk benn match pour dem Coupe du monde, te loolu wax fa dëgg Yàlla moom, bu ñu ñefee comme ni ñu ñefee ñaari premier match yi, gëm naa ne Yàlla mun nañu ci may ndam.
Donte sax qualifié nañu, ñetteelu match gaynde yi seen digganteeg Maroc am na solo lool ci gis-gisu Seydi Ndir Seck.
Waaw, match bi nga xam ne moom lañu war a jouer ak Maroc moom, du ñu nëbbatu, ndaxte ñaari équipe yi ku ci dóor rek yow yaay nekk paie ci groupe bi. Donc te ku nekk paie ci groupe bi doo quitter ville bi ni da nga fiy toog. Donc c'est vrai que Maroc mooy pays organisateur bi. Donc joué nañ ak moom éliminatoire Coupe d'Afrique, éliminé ko ñaari yoon. Bon, je me dis jamais 203, on va essayer de les surprendre chez elle.
Ajuma kon ca stade Moulay Abdallah, beneen xare moo fay am diggante gaynde yu Sénégal ak gaynde yu Maroc. Youssouf Bodian Xaba, RFM.
Na ma ko waxee, ëllëg diggante Sénégal ak Maroc ci dernier match de poule bi, solos googu la jokkante moo di ka ca am ndam di nga daal di jël p mën a éviter yenn grosse cylindre yi ci demi-finale yi. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ak góor ñi. Championnat bu Sénégal daal dina jeex ni ki bu mu jeexee itam, ñi nga xam te ne ñoo ko ŋànk di Ligue sénégalaise football professionnel ña nga doon kon bokk waxtaane sargal bi nga xamante ni dañu ko fas yéene amal ngir daal di kon bokk maanaam sargal képp ki nga xamante ni jot ngaa ràññee ko ci gile saison bi nga xamante ni daal nañ ko jeexal. Loolu nag di kàddu kii di directeur exécutif bu football professionnel di Amsatou Fall. La mu xam ne nag moo di le 16 juillet prochain la ñuy fal di amal li nga xamante ne moo di googule sargal. Ñu déglu ko ci micro Astou Ndaw.
Du sargal comme ni ñu ko daan defee habituellement, mais genre invitation instance yi la, journaliste yi la, pour que ñu toog ñi ñu war a sargal, ñi nga xam ne également dañ leen distinguer, ñu reconnaître ko, jox leen seen ay sargal, dont effectivement ay journalistes. Donc cérémonie bi, incha Allah rabi, dana am le 16 juillet. Dafay tax ñu distinguer par exemple meilleur buteur L1, meilleur buteur L2, meilleur joueur L1, meilleur joueur L2, meilleur gardien L1, meilleur gardien L2, meilleur jeune joueur, meilleur public, ah, équipe le fair play à L1 comme à L2. En tout cas dana am plus de 50 distinctions yoo xam ne en tout cas incha Allah rabi daan ko jox bu boobaa seeni.
Distinction yooyu danañ ko daal di joxe ko ci mel ni Lamine Jarju di joueur Casa Sports bu Ziguinchor, moom la ñu daal di nommé mu doon meilleur joueur de la saison. Ñu nar kaa jébal lii di trophée El Hadj Ousseynou Diouf. Ci Ligue 2 bi, meilleur joueur ba nag moom moo di Fally Sagna, moom ca Sonacos bu Bawol la daal di ne. Ansou Diadhiou di entraîneur bu Casa Sports, moom la ñu daal di jël mu doon meilleur entraîneur. Meilleur gardien saison bi moo di Alioune Badara Fati bu Casa Sports moom itam. Meilleur buteur Ligue 1, ñaar lañu, Boulé Junior Sambou bu Jaraaf ak itam Ngagne Demba Fall bu Génération Foot. Ba tey wàllu football, waaye bi yoon jënd ak jaayam joueur yi di mercato bi ba tey mu ngay wéy. Kii di Moussa Niakhaté, moom nga xamante ni bëgg-bëggam mooy daal di jouer équipe nationale bu Sénégal, daal dina jóge championnat bu Allemagne ca Mayence ba mu nekkoon, daal di dem ci Première Ligue. Dana daal di football déwén ca Nottingham Forest, di club bi nga xamante ni ren ji la daal di yéex yéeg kon bokk ci Première Ligue bi. Moom daal dina am lu tollook 26 at. Contrat bi nga xamante ne moom la xaatim ci digganteem ak Nottingham Forest moo di 3 at. Geneen doomu Sénégal bi nga xamante ni jamono gi ñu ngi koy waxaale moo di Kalidou Koulibaly, di capitaine équipe nationale bu Sénégal, champion d'Afrique. Moom Kalidou Koulibaly, ci ay xibaar nee nañu démb kii di manager am dal dina seq waxtaan ak vieille dame moo di Juventus de Turin, ba tax ne fi mu toll nii jàpp nañu ni moom boo moyul Kalidou Koulibaly dina daal di jóge foofule ca Napoli, daal di dem ca Juventus de Turin. Napoli boobu moo nekk ci atum 2023 gi ñu dëgmal la contrat am di daal di jeex foofu. Geneen doomu Sénégal moo di Ismaïla Sarr, moom ma nga ca Watford United. Watford nag jamono gi dañoo daal di wàcc ca Championship, moo di deuxième division bu championnat bu Angleterre. Waaye Ismaïla Sarr jàpp nañu ni boo moyul moom du évoluer ci deuxième division, ndax jamono gi bëri na ay équipe yu koy waxaale. Waaye ki nga xamante ni jamono gi moom moo ci gën a jekk ngir jël ko moo di West Ham United. Ñàkkul ni fi lekk fan yi yëf yi dana leer ci mbirum Ismaïla Sarr. Ba tey ci Angleterre foofu, presse bi tamit ma ngay xam ne ni accord daal dina am, maanaam déggoo diggante Chelsea ak Manchester United ngir daal di jënd ki di Raheem Sterling. Moom Raheem Sterling sax nee nañu boo moyul tey jii dana daal di signé.
Dana leer fileeg ci kanam. Cheikh Tidiane Diagne, yow mi ñuy toppal xibaar googule, jërëjëf. 24 simili moo bootu ci 8 waxtu, ñu xuus ci xibaar yi, dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Ñiy yëngu ci wàllu aada ak cosaan ca Ndar, ñoom ñooy yëglu, ñuy ñaawlu nag li nga xam ne moo di ñàkk taxawaayu kilifa yi nekk seen gox-goxaat yi ci seen activité. Loolee waral kon ñuy sàkku ñaan ngir ñu jàppale leen bile yoon ngir seen journée culturelle yi mën a dox. Dañ ciy déglu kenn ci ñoom, Modou Mbaye, di ki taxawal yooyu les journées culturelles jaarale ko ci association bi di Fasal Group.
Ñun ay artistes lañ, amul lu métier bi muy culture bi. Ñun fi langool nag am na ay autorité yoo xamante ni si Yàlla boole na ma ak ñoom, man Modou Mbaye ma ànd ak ñoom ci wàllu liggéey gouvernement, état. Wax dëgg Yàlla nag jàppale wuñu quoi, sérieusement, bu dee kenn dëgg-dëgg rek la, kenn jàppale wuñu. Sunu ay jaayante bopp la ñuy def daal. Lii may def it nag, journée bi may préparé nag, wax dëgg Yàlla, li ma ci war rek mooy ñi ma seexal dëkk bi te ñuy jëlaa fa dëkk bi, ma jël leen tudd leen comme ni ma la koy expliqué léegi. Mais wax dëgg Yàlla jàppale wuñu nag, wax dëgg Yàlla, te artistes yi war nañ leen gestu ndax ci leen bokk, te art dafa am solo, culture dafa am solo. Fësal caada bi ak culture u Ndar ci kanamu doomu Ndar yëpp, loolu rek laa ci, parce que nit ku nekk ci la nga nekk da nga ci war di yëngu. Looloo waral ma taxawal journée bi pour artistes yëpp mu bokk ak ñoom ci wàllu liggéey bi ñu amal ko. Yàlla may di ñaan nag Yàlla may nu ci ndam. Journée bu am solo la. Modou Mbaye mi koy organisé daf ci langook ay mbokk artiste am ci journée bi. Khadim Tall musicien dana fa play back, Mame Fili musicien dana fa play back, Iba Ngom mi nga xam ne moo jiite groupe jëmbe yu Pikine yi dana fa ñëw ak jëmbe yi, Modou Gueye mi nga xam ne mooy yor affaire tama yi dana fa ñëw ak groupe tama. Guddi gi nag toq si bënu saañ ba réer la, di ci xaar ñëpp la lendemain Tabaski.
Jaajëfal Mamadou Diagne ca Richard Toll mi taataan yi les kaddu ci jamono yi ñu doon amal ab tournée. Appel à film ngir juróomeeli édition Dakar Court ubbi nañ ko. Cinéaste yi am nañ ba 31 ci weeru sulet gi ñu nekk ngir inscrire seeni film ci compétition officielle u festival bi nga xamante ne dañ ko jagleel film fiction yu jógee Afrique waaye itam ci diaspora bi. Édition 2022 wu festival international court métrage bi nag jàpp nañ ko 5 fan jàpp 10 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall bëggul Casamance, bëggul waa Casamance. Waxuma ko, Ousmane Sonko moo ko wax. Wax ji mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci tournée bi ñuy def ñoom waa Yewwi Askan Wi ca Casamance, ñoo nga woon démb ca Bignona. Yéenekaay bi nañu ca foofee fa la Ousmane Sonko dajalee waa dëkk ba, ne leen ci président yi fi ma sajaar yépp, Macky Sall moo ci gën a yées ci ni muy doxalee ak waa Casamance. Du jokk ci di leen stigmatiser te nëbbu ko. Sonko ne bañ na ko ba bu gisee nit ku yore sant wu dëkk Casamance sax du ko bëgg. Loolee Ousmane Sonko wax, L'Observateur mi ko jàppee dérapage verbal. Li mu ci gis moo di waa Yewwi ànduñu ak seen sago ca Casamance. Mi ngi càmbare it sa kàddu yu ni mel lale ci mbiri xeet lan la mën a yàq ci réew mi. Aminata Touré ne ñu ci yéenekaay bi li Ousmane Sonko wax du dara lu dul waxi nit ku manqué te waye di, c'est totalement irresponsable. Aïda Mbodj moom it ne ñu ci yéenekaay bi gars yi ci régime bi ñoo mayul Ousmane Sonko jàmm, dañu ko singili siiñ ko fang guddeeg bëccëg. Li mu wax ca Bignona moom njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko, Vox Populi nee nañu waa Forum du Justiciable di kuréel gi Boubacar Ba jiite ñaawlu nañu ko. Nee nañu wax la ju rëy te garaw, wax joo xam ne mën naa yàq jàmm jàmm ci réew mi, te Sénégal benn bopp la, kenn warul di jéem lu koy xar ñaar. Souleymane Ndiaye njiital SDD xëy ak xët mu njëkk journal Le Mandat ngir tontu ca Ousmane Sonko ci lim wax ci Macky Sall jëme ca Casamance. Moom Souleymane Ndiaye, directeur des infrastructures aéroportuaires gi, nee na Ousmane Sonko bu ñu ko seetaanee dina fi wax lu tojum réew, ndax ñàkk inspiration, ñàkk crédibilité warut a tax muy fooye lu mel ni mbirum Casamance. Mu ne li may ñaan moo di képp ku ànd ak Ousmane Sonko te jàmmi Sénégal soxal la, nga wan ko ginnaaw dem wuti ji feneen foo politique, ndax Ousmane Sonko yàq réew mi moo ko tax a jóg. Ñu jóge fa dem ci Le Quotidien mi ñu wax ne yokk gi état bi yokk salaire yenn fonctionnaires yi jural na Macky Sall coow lu rëy, ndax am na ay agent yu nekk ci 12 ministère yu nekk ci réew mi. Nee nañu ñoom it nañu leen yokkal seeni salaire, yamale leen ak seeni morom, lu ko may dinañ leen dégg ci yëngoog yëngal. Yéenekaay bi nee nañu ci la ñu jëm, ne ñoo ngi waajal ab doxum ñaxtu bu ñu tabaskee ba noppi, te nee nañu bu ñu jugee ca doxum ñaxtu ba te waxuñu ci seeni mbir, yamale leen ak seeni morom, lu état bi gis rekk ñoom la. Tout sauf Macky, maanaam lépp ba mu des Macky Sall. Vox Populi nee nañu ab concept la bu bees boo xam ne parti bii di MPR, En Marche pour la Renaissance, moo ko taxawal. Parti politique la bu ànd ak ñoom Pape Djibril Fall di coalition Les Serviteurs ci élection législative yi. Hamidou Thiaw moo ko jiite. Nee na li tax ñu ne tout sauf Macky Sall moo di dañoo gis ne Macky Sall réew mi ak soxla yi réew mi ñoru ko. Li ko soxal moo ki gaayam yi ci Benno Tas Yaakaar. Hamidou Thiaw nee na moo di waxi troisième mandat, nu ñuy def ba am ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal, loolee moo leen yitteel jamono ji. Waaye nag nañu nuppalu te xam ne dañuy sonal seen bopp rek. Lépp dina leer ci élection législative yi ñu jëm. Ñi jëm ci yooyu la élection législative.
Fa ñu bëgg a mujj di ci Assemblée nationale, Sud Quotidien nee nañu ci 14e législature bii di ñëw ci la ñu nar a gisee lu nekk ci Assemblée nationale, ndax élection yeeg ñuy nar a tëddee, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo nga cay dem te amuñu liste suppléant, waaye Yewwi Askan Wi di ca dem te amuñu ab liste titulaire. Anki dina kay ne ko moo taxit Assemblée nationale bu amul fenn lañ fa nar a gis ak liste suppléant bi ci waa Yewwi Askan Wi nar a demee. Li muy wund moo di danañu dem ci Assemblée nationale gis fa ay député yoo xam ne musuñu leen a dégg fenn. Le Vrai Journal moom li mu bëgg a xam mi ngi koy laaj ci xëtamu njëkk, mu di coalition Aar Sénégal ña ca nekk la yéenekaay bi bëgg a xam lu ñu bëgg ak lu ñuy tekki. Wotey député yi mu di élection législative yi, la Sénégal nee nañu kuy xalaat mbaa ngay xaar ñu reporté ko noppalul, ndax ba démb rek ca ndajem conseil des ministres président Macky Sall dellu na fa biral ne dara mënut a tax ba élection législative yi du am ci réew mi ci àpp bi ñu ko jàpp. Ñu jàpp journalisé ko ba mu dëgër, xooli fa lu doy waar li mu xëyee. Xale bu jigéen bu ñu naan Fatma am 18 at, mu di 18 ans, moo xaru ca Caaroy Minam 1. Yéenekaay bi nañu moom Fatma dafa am doom te amul jëkkër, mbokk yi di ko kokkalee ka njaay cekke tax mu dugg ci ab néegam jëlug njàmpe pandar boppam xaru. Chroniqueur web TV bii di Baye Assane Mesere, L'Observateur nee nañu teg nañu ko loxo. Libération ne ko ma nga ñu garde à vue ndax wax juree jum wax joo xam ne dañoo jàpp ne wax ja dafa yàq deru sëriñu daara yi, ndax moom ci jëmi boppam moo ne am na benn sëriñu daara bu ko woo di ko wax ne dafay sàkku ay ndongam. Weexi oom taxul ndongay jàngal wala wax. Ma dem ci Vox Populi junju leen xew-xewu jamono bu yéeme bi mu xëyee, scandale sexuel à Ngabou noonee la ko tudde. Duma ca mën a sori nag ndax mëne suta toog ci der bu noppi di jëw yàpp. En tout cas li xew yépp ak na mu xewe kamu dal mi ngi ci Vox Populi.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali ci li ci gënoon a fës. Kilifa ak Simon Kouka tey la ñu leen di atte ci li ñu leen di toppee jëm ci trafic ay visa. Tey ji it la attekat bi di déglu député bi di Cheikh Bara Dolly. Li ñu koy toppee mooy xotti wor may njiitu réew mi. Banqaasu SUTSAS ga ca Thiès fi mu matt yàbbeegu ko. Ci alxames gi la ñuy tàmbali grève 2 fan. Li ñuy sàkku mooy ñu libéré seeni ñoñ yi ñu teg loxo gannaaw lakk ga amoon ca hôpital bu Tiwaawoon. Lu ëpp 100 sénégalais ña nga bloqué ca aéroport bu Tunis. Dañoo bëgg a ñëw Sénégal ngir passé fi tabaski fi ak seeni njaboot, waaye amuñu vol te gisuñu kenn ku ñu waxal bu mooyee ñun ñu jokkool. Tàggat yaram àndoon nañ ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Xibaari aada yi Ana Rocha jeexale li ci kay li ci yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum, jox leen daje ci kanam tuuti ci seen émission Penco. Tey jii nag ci jamono yi tabaski bi la ñuy nekk, ndax xam ngeen ne tabaski daanaka jot na, tax na ku ci nekk fa nga nekk bëgg faa jóge dem fekki sa njaboot ngir féete foofu fête bi ak njaboot gi. Fi mu ne nag dem bi doonut lu yomb ndax paas yu yokk yi, paas yu yokk yooyu la ñuy waxtaanee, ndax gis nañ ne daanaka at wu nekk bu tabaski jotee lu ne mel am, te ba tey saafara amu ci, muy dépense supplémentaire ci poche ñi bëgg a dem. Loolee la ñuy waxtaanee ci penco ci kanam tuuti lay doon. Jërë ngeen jëf.